Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Amis, chers internautes, bonjour. Di am saa su ne l'honneur et l'immense plaisir de me mettre encore une fois devant vous sur Feeling Dakar, votre première chaîne people. Tey nag ñu ngi ba fi nga xam ne moo di Nord Foire, ñu fas yéene dékk suñu micro ñi nga xam ne ñoo di population bi, ñu war a waxtaanee ci li nga xam ne moo di actualité politique. Parce que ku xam Sénégal daal di koy xam ci dëkku jàmm, ku xam Sénégal xam ko ci dëkku démocratie, te dañoo dem ba gis ne li nga xam ne moo di valeur démocratique yi, lu ci mel ni liberté, justice, tolérance bi, solidarité bi ak li nga xam ne moo di surtout le respect, dafa commencé di bafoué wu. Tey nag sama caméraman du def lu dul topp ma, ñu waxtaan nag population bi ana lan moo waral loolu. Nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Pape Fall bu Waly.
Pape Fall, tey nag dañ la doon laaj nan nga gisee li nga xam ne moo di situation actuelle Sénégal, parce que gis nañ ne tension bi bëri na trop ci li nga xam ne moo di pouvoir ak opposition.
Waaw, li ma ko gisee de mooy que ni ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ay doomu aadama lañ, parce que sénégalais ñun ñoo ko moom. Comprendre nga, fii jàmm rek moo fa war a xew, ñoo war a bokk ndey, war a bokk bàyyi, parce que lépp benn la. Comprendre nga, coow xëju fii. Sénégal su baaxee ñun la, ndax amul beneen président bu jógee ci yenn réew ñëw di ñu defar suñu dëkk bi. Ñun rek ñoo ko mën defar, ñun ñu fi dëkk. Comprendre nga? Kon li ma ci wax daal mooy gone yi nañ am yar ak i teggin, lépp nañ ko def ci fair play, dal ak teey ak yar ak teggin, waaw.
Lay nuyu.
Waaw soxna, ñu ngi lay ziar di la fay.
Tur bi nan la?
Ngouda Beye, l'international africain sénégalais ba mu ran su moroomu Ndiaga Ndiaye.
Tey nag dañ la bëggoon laaj nan nga gisee situation actuelle Sénégal, parce que gis nañ ne tension bi bëri na trop ci pouvoir bi ak opposition bi.
Waaw, c'est normal mu am tension, ndax ki yor nguur gi ba mu bëggee da doon def ay tension, de xeex ak a dox ay waru garam ba jël réew mi. Ay wujjëm tamit il faut ñu def noonu, waaye ku ci def nga xam li nga moom nga yem fa, ndax boo jëlee ba sax moomeel jeex rek, am na loo xam ne keneen moo ko moom, nga yem fa sax moomeel yem. Bu ko defee jàmm day am ci réew mi soobee Yàlla.
Lépp Sonko la rek. Sonko moo ñu war a dimbal dem Ziguinchor, gérer maire Ziguinchor bi, bàyyi Macky mu doxal, parce que ñun Macky neex na, maa ngi ciy gis sam bopp te ça va, jàmbaar la boolul dara ci wax dëgg Yàlla. Sonko da dem Ziguinchor rek tëddi foofu, loolu rek lañ soxla ci moom. Am na liggéey bu koy xaar Ziguinchor, na dem def ko te bàyyi ñu dëkk bi, kenn amatul jàmm ndox Sonko.
Man moom wax fa dëgg fa neex Yàlla, soxna si, man ay xar laay jaay, xeexuma, xuloowuma, fëggumay cin di toj samay gàllaaj. Xam nga, man lu ma amal sama bopp laay xool quoi. Su ma soñoon nag comme man samay moroom, parce que ñun rek ñoo ko fiy def de, ñooy dem di fëggi cin, di xeex ak jëmi, di def yoo xamante ni waaw, mais mënoon na ñàkk nag. Su ma soñoon nag moom ñu basa basa ndànk-ndànk, parce que àdduna bii nii dafa jeex ba pare. Mais seetlu naa benn affaire tamit nag, depuis Sonko bu mu ñëwee ba léegi ñun dañuy rayante rek. Seetlu woo leen loolu? Yow mii di ma interview, di ma jël interview, war ngaa xam loolu, ndax nit nga comme man, am déet? Depuis bi mu ñëwee fii ba léegi dañuy rayante, dañuy xeex, di xuloo. Ñun nag sénégalais yi ñoo war a nekk ay nit di xalaat, def suñu bopp ay nit te xam ne ay nit lañ, duñ ay mala, duñ ay xar, duñ ay pitax. Ñu bàyyi lu bari, wàññi lu bari, parce que tamit bu la reyee yaay perte quoi.
Tey am na manifestation bi fi waroon a am te waaye Yewwi Askan bi organiser ko, yaakaaroon ne waruñu leen woon a mën a bàyyi ñu def li nga xam ne moo di seen manifestation.
Waaw, xam nga loolu nag man du sama domaine nag, loolu du sama domaine, mais comme que dañ ko annulé nga wax, ah xëy na loolu la ko Yàlla namee woon rek, ndax parce que mën naa, xëy na mën naa bu amoon leneen mën na ci xew. Kon Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def loolu.
Am na marche bu waroon a am, mais finalement dañ ko mujj annulé. Yaakaaroon ne waruñ leen waroon mën a bàyyi ñu def li nga xam ne moo di seen marche.
Waaw, annulé nag mën naa mën na ñàkk am, ndaxte loolu préfet moo koy xool ak ñi nga xam ne mooy ministre de l'intérieur.
Boo naree am ay problème yoo xam ne day gàllankoor nit ñi, mën nañ ko annuler. Bu ko amul nag, mën na leen a bàyyi itam ñu marche, dox seen doxu ñaxtu, wax leen bëgg a xamle. Loolu yàqul dara daal. Mais nag ñi nga xam tam ñoo yor wàllu yoon te nekkal fi yoon, nekkal fi ñëpp itam, bu ñu xoolee ne lii mën na andi ay ngaañ-ngaañ ci réew mi wala yàqu-yàqu, ñu dem seen warugar la ñu annuler yenn yi wala ñu sécuriser leen ba ndox jàmm ak salaam.
Yaakaaroon tamit mu ngi ci droit am, parce que ci dëkku démocratie lañ nekk, nit ki am na droit mu def ñaxtu ci li ko métti.
D'accord, ci dëkk démocratie lañ nekk, wax nga baat bi. Démocratie boobu tamit Sonko ñu koy bëgg a xañ. Kenn mënatu fee nelaw, ay fëggi bool, marche guddi, marche bëccëg. Colobane kenn mënatu fa am accès ndax Sonko. Te lépp moo tax benn homme de tenue mënatul am sax week-end wala nga dem nekk repos, mënatul nekk ndax Sonko. H24 ñu ngi ci terrain bi, kenn nit moo leen ko teg. Bañuñu moom ci boppam mu wax li mu bëgg, parce que tamit nit la, citoyen la, homme politique la, mais na ko teg ci yoon rek ak respect quoi. Ci loolu rek lañ soxla.
Te xam nga fi ñu nekk metti na, metti na trop nag, parce que liggéey amul, xëy amul, xëy amul, ndax lépp yokk nañ ko. Timasi 5 la doon jar, léegi mi ngi jar 10 dërëm. Yooyu yëpp day xaw a metti si ñun tamit jeunesse bi. Xanaa président jéem ñoo dimbali, jéem a wutal ñu ay société, ñu dem wuti job. Su dul loolu tamit day metti si ñun trop, wax fa dëgg fa neex Yàlla, day metti loolu loolu. Moo tax nag man moom, wax fa dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na ma, maa ngi jaay samay xar, su ma amee jaay, su ma amul toog. Su ma amee 10 dërëm naa ci toog sutur la, du ma fëggee cin, manifesté wu ma, demuma, dikku ma. Waaw, wax fa dëgg fa neex Yàlla, parce que tamit li la kiy wax sànq rek Pafal mooy jeunes yi ñun lañ fi nekkal. Te yow bu nu amoon problème léegi police nga may yóbbu, am déet? Waaw, kon tamit buñ rayanteeg ñoom si koo xamante ni xamaguñu, nan tey rek, nan tey quoi, nan def ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk moo gën.
Mais yaakaar nañ tamit seen droit lañ nekk, parce que si dëkku démocratie lañ nekk, nit ki war na mën a joxe li nga xam ne moo di xalaatam wala mu dox ñaxtu.
Waaw, loolu kenn ku ci nekk, waaye ci li ma waxoon sànq laa lay waxaat, lu ne mën nañ ko lijjanti, mais ci dal ak tey ak yar teggin. Comprendre fi may waxee? Parce que lu la yar mënu may, teggi mënu ko, dara mënu ko mën a may. Du xët-xët, du saaga, du xuloo, du xeex, du dara. Maanaam mën nga ko def ci teg bakkan ba nga am li nga bëgg. Waaw, parce que tamit kii jóg di dox ñaxtu bëgg na réewam am jàmm, bëgg na ñëpp am jàmm. Comprendre nga? Loolu ko ci laa am si.
Mais ci dëkku démocratie lañ nekk, nit ki am na droit def li nga xam ne moo di doxu ñaxtu sans pour autant que ñu koy aaye.
Waaw, xam nga démocratie ci la nekk, mais démocratie suñ ko toppee comme ni ko tubaab yi doxalee, dañuy am problème. Te mun ñun mun noo nekk tubaab te mun noo bàyyi te leen am. Dañuy jël démocratie ak tam li Sénégal yi bëgg ñu koy doxee noonu, boole ko, ndax ñun mun noo wax ba nekk tubaab, mun noo wax itam ba bàyyi lu ñu doon, danoo ŋarale. Kon nañu cofee cof yi, jël démocratie lim soxla, jël tam aaday réew mi ak diine réew mi li ñu soxla, ñu doxee ko pour jàmm am. Duñu ay tubaab nag de. Waaw, démocratie am na solo lool, mais duñu ay tubaab nag, wax dëgg Yàlla.
Mais gisoo ne li muy def yëpp tamit pour xeexal réewam la?
Waaw, sa réew mën nga koo xeexal ci baneem anam, soxna si. Sa réew da nga koy xeexal te moom intellectuel la, mais pas ci woote ay kaa la ñu dem guerre yi, kaa ñu dem rayante ji, mooy loolu. Eh, soxlawul loolu, soxlawul loolu. Macky bu àppam jeexee day wàcc, keneen day yéeg, te jàmbaar la, son excellence. Yàlla xam ne bàkkaar sax mënul weesu di wax Macky te waxoo ci son excellence. Man dama ko bëgg personnellement. Man xooluma Macky lu mu def ak lu mu deful, man moom laa bëgg ndax mu ngi def, maa ngi gis vraiment.
Ñu waaj concert Castro bi war a am suba 20h bi paa ñu yokk ko, jëlee ko 10 minutes ba 30 minutes.
Waaw, maa ngi koy doog a dégg si yow, concert bi Sonko wax, maa ngi koy doog a dégg si yow, yéen waa Feeling Dakar. Mais loolu tam moo gën sax doxu ñaxtu bi, ndax doxu ñaxtu bi mën na ay nit ñu fi yàqule, am ñu fi dee. Te concert boobu gis naa ni lu baax la, nit ñi daan la dégg ca kenn du gaañu, kenn du dee, kenn lakkul, kenn yàqul tam. Loolu baax na, am na solo mu koy def, ndax am na droit tam xalaat dama gis-gisam mu koy doxal ci jàmm ak salaam quoi.
Mais yow yaakaaroon ñi nga xam ne dañuy manifester dañuy jóg pour xeexal seen réew moo tax ñu koy defee noonu?
Xeexal seen réew, mais booy xeexal sa réew da ngay xeexal sa réew pour nga xam li tax ngay xeexal sa réew, lan ngay xeexalee sa réew, lan moo tax ngay xeexal sa réew.
Pour dund bu cher bi, parce que chaque jour ñu ngi jooy naan dund bi cher na, chaque jour nga gis dara lu yokku.
Waaw, loolu nag président moo ko yokk, mais dañuy fexe nu mu ko wàññee rek, ñu xool nu négocier rek. Àdduna lépp négocier la, du da ngay ànd ak xët-xët, parce que moom mooy njiitu réew. Bu ko neexoon yokk lépp, Taxawee fee fa lañ koy fekk. Mënuñoo dugg pale di xeex ak moom, mënuñoo dem fenn di xeex ak moom. Dañuy naxtaan rek, àdduna lépp naxtaan la. Boo naxtaanul rek doo si génn. Man moom wax fa dëgg Yàlla, ma soñoon jeunesse bi moom ñu bàyyi mu sedd quoi, bañ a nekk di dem di xiiroo di ŋaay. Dañ lay dóor lacrymogène baa ñu dóor la bal fetal, sa yaay day sonn wala sa papa. Te xam nga am na ñoo xamante ni si ñoom la yaakaaroon. Xam nga tey boo wàññeekoo tamit, donte Yàlla mu ànd na si, mais tamit yaay xam mooy loolu. Yow daal yaay nekk nit boo xamante ni rek waaw.
Yaa ngi préparé concert casserole parce que bii passé amoon na 10 minutes, tey nag ñu yokk ba 30.
Concert?
Casserole bi ñuy organiser suba.
Ndax maa ngi koy préparé.
Tëggum bool beeg yooyu.
Non, loolu man bu dee sama sago, d'accord ma ci.
D'accord.
Non, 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 xam nga tax d'accord ma ci mooy que ni baaxul Sénégal. Dafa waxuma sax waxi président, mais baaxul si Sénégal, ndax ku am gàllaaj ku ne ak lu ci mën a xew da ciy toj. Man du ma ci dem, dama mystique, man du ma dem ci yooyu.
Mais gisoon tamit beneen méthode la moo gën nit ñi di génn di jàmbaarloog takk der yi, nit ñi di si moor gënoo gisoo ne tamit moo dina tax violence bi wàññeeku.
Waaw, mooy li ma la wax rek, bu amoon ak dal ak tey ak yar, yooyu yëpp mën naa bañ a am. Sunu armée Sénégal bi jóguñu pour bëgg ñoo faagaagal wala ñu jóg pour, dañoo jóg pour aar ñu. Léegi ñun population bi, bu fekkee ne dañuy jóg pour attaquer armée Sénégal bi, mor day am te ñoom duñ ko bëggee noonu. Ay lacrymogène wala ñu door ay bal perdue yooyu mën naa ñàkk. Ñoom ñu koy dóorantee duñu ko dóor ñun, bu leen gënalul leen, buñ soñee dara dara duñu dal ñun, parce que ku ci am lu ma naq tey, moo amee lu ma naqari, dama dem wax ko police mu fajal ma ko. Comprendre nga? Waaw, léegi nag Pape Fall boo amee lu ko naqari day dem wax ko police. Kon Pape Fall bu mu attaqué police, comprendre nga, moo yor sama kaaraange. Imagine Sénégal bu police amul woon tey, fan lañ jëm fan? Kon police te takk der yi nan lañ jox seen ak ak seen jaleef, jox leen respect bu mat sëkk, xam ne loolu leen Yàlla cërale. Comprendre nga?
Boo doon joxe message di ko jox président ak jeunesse bi, lan lay doon?
Jeunesse bi ñu conscient, dem liggéey te xam ne waxi Cheikh Ibrahima Dia rek. Gis nga, yaakaar doomu aadama bu tasee sa yaakaar, da ngaa wekk Yàlla te yaakaar nit ki. Nit da ngay gëm sa bopp, yaakaar Yàlla, dem xëy wuti ko. Loolu rek moo fi nekk quoi. Ay ma son excellence ak Sonko nangam nangam mooy loolu. Loolu yëpp dañuy tàddal, nañ dem waari liggéey te bàyyi caaxaan yi. Loolu rek moo fi nekk.
Lan nga mën a jox li nga xam ne moo di message boo mën a jox président wala jeunesse bi pour que dëkk bi ñu mën a dund ci jàmm?
Waaw, président bi li ñu ko mën a jox message rek mooy bu nit ñi amee am njàng mu baax, am xëy mu baax, léegi jàmm mu am. Ndax ñaar yooyu moo amee rek, njàng mi, am xëy ak itam wér-gu-yaramu doomu aadama bu amee rek, la ci des lépp deuxième la quoi. Mais yooyu moom na am. Mais nag ki nga xam ne kii moom mooy opposition bi, moom su lekkee, bu naanee, bu añee, bu reeree yëpp, du tee da la wax xalaatam, ndax li muy wax noonu moo koy tax a jot ci réew mi. Ndax partout dans le monde ñi yëngal ñëpp nekk opposition, noonu la ñuy def ba jot ci réew mi. Mais ku tëdd sa lal dem di nelaw, waxoo, yëngaloo, kenn loo fekk jox la réew mi. C'est normal ñu yëngal ñoom itam. Waaw, nee nag jàmm daal, waaye nan yëngal nag, yëngal leen, waaye ci kaw jàmm ak yar ak i teggin rek moo am solo quoi.
Ban message ngay lancé ki nga xam ne moo di président ak jeunesse bi pour que dëkk bi mën a nekk ci jàmm ak salaam?
Waaw, président son excellence maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax a baax, xam ne ni moom la fi Yàlla teg, ah, ndax njiit du tuut, njiit du tuut. Yàlla mooy sàkk doomu aadama nu ko neexee mu jiital ko. Comprendre nga? Nan nangu ak ñu bañ, loolu fi Yàlla, loolu la Yàlla dogal ci moom. Waaye tamit li ma koy ñaan moom it mu geesu askan Sénégal, yërmaane ji mu am Sénégal mu gën ko yokk ci ñun. Comprendre nga? Di gën a jàppale Sénégal yi, di wàññi dund bi, wàññi pétrole, wàññi gaz bi, wàññi suukar si, wàññi lépp daal, parce que ci leen mën a dund. Comprendre nga? Di ko ñaanal son excellence, ah, Yàlla defal ko jàmm tamit fa mu nekk. Waaw, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal jàmm, defal jàmm ñëpp nag, waaw.
Yéen a ngi ci jàmm. Réew mi am na jàmm. Nit ñi ñoo war a jàmmal seen bopp. Ay tëggi casserole ak yooyu, dem liggéey da koy gën a wóor, parce que nit kuy dunda ñaqam ku ne, kuy dunda sa ñaq ku ne, yaakaar naa ne booy yaakaar, yaakaaral Yàlla, mais doo yaakaar mbindeef. Te àdduna bi toll na foo xamante ni fi mu toll ni ku nekk war na cee gis sa bopp. Gis ci sa bopp mooy gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam la ngay def. Mais bu fekkee ne da nga doo dunde saw ñaq, triyaa nga, sàcc nga, lu la neex ngay def. Taga baal ma, foofu nag laa mën a yem ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Jeunesse bi nag lan nga leen di wax, parce que ñoom tamit dañ ci am part de responsabilité?
Waaw, jeunesse bi li ma leen di wax mooy ñu góorgóorlu, ñu góorgóorlu. Kenn ku nekk ku am, kenn ku ci nekk boo amee loo mën a jàpp nga jàpp ca Yàlla tax.
Dem jàpp ci, dem dóor waar, liggéey. Mais bu leen kenn woo ci ay yenn mouvement wala yenn kii di indi ay problème wala dara. Waaw, man bu ñëpp mel ne man jàmm am, parce que man kenn du ma woo di ma wax ci yenn nit sax yóbbee ma noonu sax di ma woo di ma non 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 nit yóbbee ma noonu.
Amis chers internautes, yéen a ko jot a déggandoo. Gis ngeen li nga xam ne daal di nañ koy waxtaan ak population bi ci seen xalaat ci actualité politique bi, wàllum li nga xam ne moo di marche bi ñu annulé ak li nga xam ne moo di casserole yi nga xam ne war nañ ko def suba. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro sur Feeling Dakar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.